Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñiy déglu, ñu ngi leen di nuyoo, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci njuumte yi nga xamante ne day am ci biir weeru koor gi, ndax xam ngeen ne li des ci weeru koor gi bareetul. Moo tax mu ne mulaaxadaatun wa tanbihaatun ala axtaai baadi saaimina walqaa'imina fi shahri ramadan. Mu ne lii day leen ci ay njuumte la yoo xamante ne ñenn ci nit ñi dañuy def njuumte yooyu ci biir weeru koor, ci seen koor ak ci seen naafila. Ñu bokk cee indi ay yeete nag balaa koor gi di agsi, incha Allah. Moo tax mu ne fa inna shahra ramadan shahrun mubarakun mawsimu ibadatin mutanawia min siyaamin wa qiyaamin wa tilawati qur'anin wa sadaqatin wa ihsaanin wa dikrin wa du'ain wa istigfaarin wa su'aalil janna wa najaati min annaar. Mu ne weeru koor day weer la boo xamante ne occasion la ci jaamu Yàlla, ci woor weer wi ak taxawal ko naafila ak jàng ci alquranul karim ak itamen di ci saraxe, waaye ak itamen di ci def lu rafet, di tudd Yàlla, di ñaan, di def li ñu tuddee al istixfaar, te mooy jéglu say bakkaar. Naka noonu ci biir weeru koor dinañ ci ñaan aljanna, ñaan yi tamit Yàlla musal ñu ci safara. Bokk na ci loolu yi tamit nga wottu waxtu yi ci bañ cee def ab moy Yàlla, guddi gi nga dundal ko ci ay naafila yi nga xamante ne lislaam moo ko yoonal. Léegi nag dina jaadu ci ki nga xam ne mooy woor mu xam mbir yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane tey. Bokk na ci mbir yooyu nga xam li nga xamante ne moom la ñu sopp ci ki nga xam ne dafa woor mu def ko, ak mbir yi nga xam ne sib nañu ko ci ki nga xam ne dafa woor mu def mbir yooyu. Li ci jiitu mooy nga xam lan mooy àtte koor, ndax farata la wala sunna. Moom woor weeru koor, ndax farata la wala sunna. Léegi boo xamul loolu, nga laajte boroom xam-xam yi ndax koor farata la wala sunna la. Beneen bi mooy nga xam sart yi tax koor wer, sart yi tax nit ki war a woor, nga xam ko ba noppi, xam yi tamit sart yi nga xam ne mooy tax koor gi wer. Nga xamaat yi tamit li nga xamante ne ku ko def ci weeru koor sa koor yàqu na, ak li nga xamante ne sopp nañu ci ki nga xam ne dafa woor mu def ko, ak mbir yi nga xamante ne ku ko def ci weeru koor sa koor yàqu. Loolu jullit bi war na koo xam balaa weeru koor bi di ñëw. Kon mbir yooyu lañu fas yéene leeral, incha Allah, ci ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala.